Min ixtiyaari ummatihi wa lahum saaxibuuna bi xatti laxya. Yaa feeñ ci Yoofu Géejawaay. Sa tur wi siiw na dootu fay. Borom jamaa moo la way. Nga may mu gis nga moo
Minute, minute, minute bokk ci. Loolu bi gën a Tijaan yi tey sama waa kër Maam Cheikh.
دعني من مزاياه إن المناهل دعني من مزاياه.
Gaañ léegi rek ma daal xam nga maa ngi kasam Cheikh Ba te suñu siyaare ay Sidi Thiaw bu njëkk. Wal jamaale def ci fàttali xam nga boobu siyaar bi juróomi dina doon juróomi enveloppe 5000 5000 par Cheikh ku nekk ñu jox la enveloppe 1500. Loolu siyaar bi sa waay jàpp nga jàpp yow man ay Cheikh jërëjëf, jërëjëf. Ci bisee bi nag jëlaat ci Cheikh na toj na ci fu nekk. Bu ko defee bu subaa bu ngeen noppaloo ngeen dem nag wéttali ji Cheikh. Ah, da ngeen dem wéttali ji Cheikh, maa leen koy jiit, dégg ngeen? Waaw, du ma sax taxaw ci bloc ñi fii tey doy na ci. Cheikh nee na moom ku jël werdam doo bekkoor.
Suuf si ñu koy waxee du bekkoor, jëmm ju koy wax sa xol ak sa ruu du bekkoor. Ngañ doy na cër. Bu ñu jógee ci sama maam ci nuyoo kii yëngal dëkk bi. Gis nga la waa ji wax, waa ji nee na journal boobu mu ne leen bu ngeen dëkkoon Ndakaaru xam, mu ne leen bu ngeen dëkkoon Ndakaaru ba sama mbokk yi bàyyi fan yi kay ba ku nekk par boole ca kuur rek. Gis nga maa ngi koy fàttaliku ca Samuel Huntington ak la ca des ca conflit bu génération yi am dialogue culture. Maa ngi gis benn borom xam-xam bi ko ndeysaan doom ñi dañoo wàcc def benn article tudde ci nihayatul xadaara, nihayatu taarix, c'est-à-dire fin wu histoire. Bu ñu nee fin wu histoire nag ñoom mooy fin wu diine l'islam ak lu ci ak diine lañ ci jeexal na. Bi ñu génnee bind, maa ngi fàttaliku français yi tey di défendre liberté bu presse ak expression. Bi ñu demee ba américain yi bëgg a envahir Paris ak seeni film, dañu demande nag exception culturelle, muy al istisna thaqafi. Daal di américain kat bokk ñoo yéen culture, kon dañoo bëgg film yoo xam ne bu fi dugg ndax dañuy bañ mu yàq xale. Waaw, ñun ñu bëgg ñu bàyyi leen suñu diine, ñu wax ci lu leen neex, def ci lu leen neex. Dañoo nangu ñu seen culture, ñu def ci lu neex, wax ci lu neex. Mënul ne bu ko defee foofu lay waxee ne li ne Sénégal ñëwul fenn. Dëkk bu Sénégal defarul doo ko defar, doo ko defar bu arab ak tubaab ak yëpp. Nuyu leen sama maam alaaj ma, nuyu ma sama maam Bamba Bamba Bamba.
رضي عني
La ilaha illallah malikul haqqul mubin Muhammadu Rasulullah.
Sama papa ne kenn mënuma ñaawal. Lu tax mun a xale bi fadlillahi min kulli baatilin. Nee na lu jëm ci lu ñaaw ak lu bon bokk ma ci. Kenn du ma ñaawal, kenn mënuma ñëw, mënuma kenn ma coono mu ne la xam ne dafa wér, dafa rafet, dafa sax. Nee na wal imaanu billahi yes Bamba nee na gën a ko yor. Benn góor nag ndeysaan dama ko fàtte, mu nga naan sama waay benn koog sawu koo ko ne rek moo amee problème dama yàqu xar Mu ñëw, boo nee ci jéeri mu ñëw, boo nee asamaan mu ñëw, mu nga dugalee ci biir suuf ba nee nga Abdou Khadre. Yéen bu ngeen toog te bu kenn toog gaañ mag ñi nee nañu ko woon suuru du dëkk limaamu xayru xalqilaay. Xam nga bay ji mu ñuul nii, Cheikh Mbacke mu ñuul nii, Idrissa mu ñuul nii, Ibou Seyni mu ñuul nii, gars yi naan yonente bi seen maam Cheikh. Wax ji dafa ñëw ne waaye defe naa or ba li mu fekk Medina, or ba fii sax ak climatiseur mën naa bokk kii la faral ci denc ma ne ko yaa ngi. Nga ni walaw la
لولا خلافة أهل العلم ما بعثت.
Lan la ko wax? Lawla ixtilaaf ahlil ilmi ma bu'itha wala ba'atha.
لولا خلافة أهل العلم ما بلغ رب البرية مجيد ديانات.
Nee na bu dul woon nag wuuteeg borom xam-xam yi dugal ci diine lu ci bokk, fekk la ci bokk ñu génne, mu ne kon suñu borom du yónni wax borom mbir mi mu ñëw ngir yeesalaat mbir mi mu ñëw. Loolu la.
لولا خلافة أهل العلم ما بعثت رب البرية مجيد ديانات. لو كان الشمس بنجوم مسألة لكانت الأطوار عريانا النفيات.
Nga ne ko asamsu.
لو كان
Doon
الشمس بأنجام منسلة لكانت الأطوار عريانا النفيات.
kon Góor gi nee na seen jant soo demee bay yam ak biddiw yu fekk, maanaam leeru jant su koy tëkkale leeru biddiw, ma ne ko nag wax dëgg Yàlla aajootuwul woon nag jant bi du ñëw ndax biddiw bi nekk lan la mën a wax.
حرم الله حكما.
Déedéet, soxlaa ko foofu yaa ngi ko jeex falaw
لولا
xilaafatu
خلافة
ahlil ilmi maa bu'itha.
أهل العلم ما بعث.
Ok, tey foofu
Génn nga ci tamu bokk ci. Mu ne kon aajowul woon yonent bi dellu si. Waaye léegi bi mu dellu see lu mooy bàyyi lay jàppal li may bëgg a wax, jëlal benn tomb bi mu ñëw yeesal na suñuy ruux. Lu ma ko yeesal bi dikri suluki, tudd Yàlla boo xam ne yemul ci la fa xaala udkurullaha qiyaaman wa qu'uudan. Xanaa mbokk la ko uzkurullaha. Ay maama gaay, ñetti samedi yi ngeen may def.
Waaw, tey moom tubaarkàlla.
Aliou la wax. Bàyyi lay nee na dafa ne wax bi soo ko déggee sax ruux du dee mukk. Mën a tuddee Yàlla boo taxawee, soo toogee, ak bu ngeen tëddee, te ngeen di xalaat
في آياته
ci kéemaane Yàlla ya.
كخلق السماوات والأرض.
Naka la Yàlla bindee asamaan ak suuf.
واذكروا الله ذكرا كثيرا.
Tudd leen ko tudd bu bari.
وسبحوه بكرة وأصيلا.
Da ngeen sàbbaal bi suba ngoon nga ñëw. Boo xoolee cheminement bi, sikkaru jëf moo ëpp sikkaru làmmiñ. Gis nga loolu, te la ruux di dundee, ci lay abreuvé woo. Ñaareelu tomb, Baay Laay alayhi salaam dekkal suñuy xol. Lu wax nag xëy na sëñ dama lu loon nag Baay Laay lëndëm sang fiiw gaay kii tax ngeen di laay laay Yàlla. Loolu tax mu wax ko. Baay Laay dekkal xol. Nu mu ko def? Mu ne duur ala al-xushuu'i wal xuduu'i.
خشوع.
Na ngeen sax ci seen xol bu ma déggee li
واحدة.
Seeni xol it na sax ci lu ñu dégg mu jóge ci man, mu am suufu jëfe ko, mooy alxuduu'u.
بين وتودي.
Bu kenn rëy rëy, bu leen rëy rëy lu rëy la woo Yàlla, ku rëy lu ba dee
malaaka ya jël la seen.
Ku rëy lu ba dee malaaka ya jël la sewlaay. Ku rëy lu ba dee malaaka ya jël la sewlaay. Ca la xol di dunde. Xel lu muy dunde? Xam nga xel dafa soxla xalaat. Seydina Limaamu xëy am lu lulu saa yoo ko tiimee da ngay xalaat, di xalaat lu mu bëgg a wax, lu mu bëgg a wax, lu mu bëgg a mooy azur ku mu yor. Xel di dunde azur ko lu bari na ko leen waxul ba ma nga naan nga xool ko bu baax a baax. Ñeenteel bi mooy bàyyi lay dekkal nag suñu yaram al jasad. Lan mooy dekkal yaramu nit? Mooy lu neex.
Di ngeen lekk, ñu ne waaw. Di ngeen naan, ñu ne waaw. Di ngeen war, ñu ne waaw. Mu ne lépp, mu ne lépp a neex. Loolu neex, mu ne mooy lu dagan. Gis nga booy def lu baax, sa yaram day dee, xam nga lu koy rey? Sa xol mooy xool bi mooy xomaat. Kalla bal raana ala qulubihim. Ok. Bàyyi Laay alayhi salaam dekkal dundal suuf si ñuy dundee ñun ñëpp. Lan la ko dundee? Mooy bi kalimati la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dekkal itam asamaaw ak malaaka yi, lan la ko dekkale? Bi kalimati la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Bàyyi Laay nag fexe ne ñu ne àdduna ne àjjana.
Bàyyi Laay baax na.
Man Bàyyi Laay baax na.
Ay Seyde sanga soodaan lanu way delleeno. Ay
Ne àdduna ne àjjana.
كيف تنام العيون عن ملك سبحانه لا إله إلا هو.
كيف تنام العيون؟
كيف تنام العيون عن ملك سبحانه لا إله إلا هو.
عن ذكر من، عن ذكر الملك سبحانه لا إله إلا هو. Nee na lan la bët di gimmi nelaw ba yàgg fàtte ki moom lépp.
تنسوه في الليل والنهار ولا ينساكم لا إله إلا هو.
Yaa ngi koy fàtte bëccëg, guddeeg waxtu yëpp, te moom du la fàtte. Kon nit gorewul. Mu ne la ilaha illa huwa. Waaye léegi lu tax ma ne la da ngay ne àdduna, ne ak ne fa, ne àjjana ne fa, te baax gis nga ci baax cër bi ko Yàlla non wér ñu ne bu ñu ne laa ilaha illallah benn yoon, Muhammadu Rasulullah, automatiquement suñu borom day digal malaaka yi maçon ya ne àjjana ne leen tabaxal ne Seydina Diop ci àjjana appartement boo xam ne appartement bu ne xam nga ñaata appartement lay doon? 100, 100, 100 wala boog. Waaye lu dëkk bu sax gis nga ko benn yoon égal 24 appartement, ndax araf bu nekk appartement ngay wax mu yokk, ngay wax mu yokk, ngay wax mu yokk. Gis nga.
Àjjana daa di ñëw ci ñoom. Ay taalibeem ku ne ca ñoom, ku ne ak limaam ci laaj ko la ji aljana. Àjjana daa di ñëw ci ñoom, Mamadou Sakhir ne ay taalibeem ku ne ca ñoom, ku ne ak limaam ci laaj ko la ji aljana. Yonen.
Dégg nga wax boobu mag ñi ku la ci romb da ngay def nga gën leen ko sax fekk malaaka yi ñuy jóge àjjana andi leen gerte gi wala ñu doxatee ju àjjana àjjana ñoom andi wale gi. Ousmane Dioula mais seede ñëw suñu Ablaye bokkoon na ci Yàlla ñi Yàlla may heure bu ko neexee mu ñëw moom Seydou ne ko diw nuyu na la ci àjjana. Seydina Issa diw nuyu na la léeg-léeg mu ñëw Dakar ñaan na leen diw mu ko problème sàngam ak sàngam ndax dafa defoon naan loolu Ousmane dina ponkal waaw.
Nañu ko terale ko Serigne Ablaye, ma def ko ci kër. Keroog bi ma yëngu ba yëngu, sama bàjjen laa ni ndeysaan, or ba mu takkoon la tekki jox ma. Xam nga sa laay defagul loolu seen sa laay moom tekkee ba or bi jox loolu. Sama bàjjen or bu bari la tekki ndeysaan. Gis nga, moo tax bi may bind exposé, maa ngi ko intitulé Ahamiyatul Insaan fi risalati Imam al Mahdi, importance bi nit am ci mission bàyyi lay xayril xalq. Soo xoolee li ma lim yëpp, Yàlla daf ko tere leen nit. Kon daal nit moom moom yëf yi. Bu kenn xeeb kenn ndax bokku leen xole, bu kenn xeeb kenn ndax bokku leen diine, bu kenn nag waxuma nag yor jaasi di wër jullit néew na tey nga jubal ko. Dama ko Suratul Maïda aaya 22, Yàlla nee na: min ajli dalik katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ard fa ka annama qatala annaasa jamian wa man ahyaaha fa ka annama ahya annaasa jamian wa laqad jaa'athum rusuluna bilbayinat summa inna kathiran minhum ba'da dhalika fi l ard la musrifun. Nee na décrété naa ci bani Israël ne leen ku rey nit, benn nit te tegoo ko fenn, wala nga posé benn acte buy jur yàq ci suuf, ne Yàlla nee na mel na ni nit ñëpp nga ne. Nee na ko ku rey ñëpp. Nee na nag ku dekkal bakken muy lu yàgg, dimbali nit, col, lekk, dépense, xam-xam, teggil ka tiis, Yàlla nee na ku ko defal ni mel na ni nit ñi ci kaw suuf yëpp nga dundal. Bi bàyyi lay ñëw jël nit muy priorité wooteem gaañu jànnam wàcc. Bu ko defee foofu lay taxaw ni. Waaw, man waxuma bu kenn saraxe de, dama ñaanoon 20 minutes rek. Lay lay xarit de Cheikh, man 20 minutes rek laa laaj. Lay lay la booga yow xaaral yaay de. Waaw, kii soxna si. Waaw, soxna naa yaa si naa la laaj. Xam nga dëgg la, kontaan nga ci jàngu bees samay da doon di ko soo gàtt lay waxtaan. Waaw, na mooy seen xanaa néew.
إني محبكم ولا أنساكم.
Aliou, xam nga yow yaa moom sa tànk ak say gam ah gasu ñoom ñoo ay, mais nag li ma jaaxal, gasu nee na lu tax décollé wu leen.
Gasu nanguwul sànq ba tey mu ngi def lu doy waar.
Gis nga fii ndeysaan, fii la jëkk yuuxoo nag, sëñ Ablaye déglu ko mooy gasu fii ndeysaan nii sëñ Ablaye toogee ne le, jigéen ñi toog fii, góor ñi toog fii. Keroog bi ko ma jaay yëngoo ci yaa Rasulullah, jërëjëf directement. Keroog bi ko ma jaay yëngoo ci yaa Rasulullah, moo tax macha Allah ni ngeen ko defe tey fàttali na ma lu bari. Dañuy yëg ci waat si kàddu moo xam ngeen nag. Waaw, ci sa.